Xew si jamono ànd ak Feeling Paaj mën nañ seen liggéey te ji ko def nu waree. Gàddaay TV, Gàddaay TV mooy sama télé, moom lay seetaan ndax moo may jox information yu wóor. Gàddaay TV, dama bëgg président de la République du Sénégal nga geesu télé bi, ay nawa ko yor te nangoo liggéey lool, mësuñu déranger te ñu ngi partagé luñ la jox ñu financé. Lii moo waral borom Gàddaay TV di financé ndaanaan. Gàddaay TV ñoom ñooy ndaanaan. Télé tàkk na, rajo na kamaj, bu télé tàkkee rajo na kamaj.
Nuyu naa leen, bëgg naa leen, Njaay Jaata Njaay, di nuyu ñu safoo Gàddaay TV yëpp, di nuyu sama mbokk internet yi, di nuyu ñëpp ñëpp, bàyyiwuma kenn, di nuyu ñëpp. Xale yaa ngi nii nag takku fipp, nee nañ tey ASECNA fii la, ASECNA moo xewle. Tey ma taxaw ak sama xarit, sama ndaanaan. Tey dañuy set setal la ñu wax. Léegi ma laaj tey lu ngeen ci jublu tey?
Waaw, balaa loolu dañuy nuyu moo àdduna, di nuyu ñëpp, parce que xam nañ ni Gàddaay TV àdduna yëpp dañ leen di seetaan. Waaw, moo tax ñun ñu rafetlu seen liggéey ba def collaboration bi ak ñoom. Waaw, ci lu may tàmbalee rek mooy que ni ASECNA lañ nekk quoi, te ñun ñëpp xam nañ ne ASECNA lu mu manqué dafa bari. Moo tax ñun jeunes yi ñu jóg takku booloo ñun ñëpp. Ay association yu bëri ñoo nekk fii, mais boo xoolee doo xàmmee kii fii la nekk wala kee fan la nekk. Ñun ñëpp ànd doon benn, bëgg a suqali suñu gox, te lu ñu koy may mooy ñun jeunes yi ñu joxante loxo liggéey comme si li ngeen ñu fekk nii quoi. Parce que suñu papa yi, suñu nijaay yi, suñu maam yi, maman bi jëm nañ mag, talatuñu loolu, daw dépasse instant bi moo leen war. Kon ñun jeunes yi buñ deful lii rek kenn duñu ko defal quoi. Waaw, parce que ASECNA dafa nekk gox bi nga xam ne dafa xóot. Ñun si digg bi lañ nekk, si diggante Yëmbal ak Géejawaay, parce que chaque jour dañuy am problème boobu noonu. Ñii dañ naan Géejawaay lañ bokk, ñii naan Yëmbal lañ bokk. Boo xoolee liggéey yu bari loolu moo ko teree àgg. Tali bi jógee Yëmbal dafa ñëw ba fee dagg, bi jógee Géejawaay ñëw ba fee dagg. Problème boobu mairie ku nekk na naan moom moo fii fee laa moom. Loolu tamit bëgg nañ mu réglé wu si ASECNA, te ñun jeunes yi ñoo koy xeex, ñun ñooy takku. Lii premier pas la rek, bu li weesoo dañuy tegaat leneen ak leneen li nga xamante ni suñu développement koñ kese la. Parce que ñun ay jeunes lañ, mais tey am na âge boo xamante ne nii suñuy at mu ngi avancé, mais bëgg nañ def li nga xam ne suñuy raq ëllëg dinañ sant gërëm ñu ne ñun kat wax dëgg Yàlla suñu mag yi, suñu nijaay yi, lii ak lii xeexal nañ ñu ko quoi.
Ndax ñun ASECNA la ñu am, ASECNA la ñuy tiitaroo, ASECNA la ñu ndamoo. Wax dëgg Yàlla, gis ngeen li mu wax nii, lii am na ci solo trop trop trop, am na ci solo bu baax a baax. Kontaan naa ci moom bu baax a baax, muy sama xarit, sama xarit, Yàlla na Yàlla def jàmm. Mais bu ngeen waxee rek àdduna dina leen dégg, na mel ni àdduna dégg na leen.
Xam nañ loolu, moo tax ñu taamu Gàddaay TV.
na mel ni àdduna dégg na Gàddaay TV amul morom.
Amul morom.
Kon nuyu naa la, gërëm naa.
Waaw, ñu ngi lay delloo nuyoo gërëm bi, xam naa ñu dellu si liggéey bi rek ba si kanam ak kanam. Waaw. Gars yi moom ñu ngi fi, amul benn problème, dinañ liggéey affaire bi nu mu waree quoi, wax dëgg Yàlla. Waaw, ay jàmbaar ñoo fi nekk, boole seen dërëm seen ñaar dërëm. Waaw, loolu tamit dañ si jaajëfal gaa yëpp, jaajëfal gaa yëpp yombul quoi. Waaw, kee toog nag mooy suñu délégué.
Waa kon Ibou Ndiaye, kon merci beaucoup Zé, gërëm naa la, sant naa la. Waa kon nuyu naa leen, gërëm naa leen bu baax a baax. Suñu chef de quartier baa ngi nii, maa ngi lay nuyu di la gërëm.
Maa ngi lay fay sama doom. Waaw, gis nañ seen taxawaay, gis nañ seen liggéey bi, liggéey bu rafet ngeen liggéey ci quartier yi. Ñu ngi leen ñaanal Yàlla rek, maanaam ngeen yàgg ci def lu baax. En tout cas lii moom lu baax la, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi leen sant leen, gërëm leen. Xam naa ni loolu rek laa leen dem am lu ma dolli ci waxtaan ak yéen. Jërëjëf, jërë ngeen jëf daal, jërë
Tey ASECNA la ñu wax, gis nañu ASECNA manqué lu bëri. Tey ngay chef de quartier toog fi, Yàlla na la fi Yàlla bàyyi ba ci kanam. Waa gis nga jeunes yi tey li ñuy liggéey tey jii nii.
Waaw, loolu moo tax maanaam ne seen taxawaay bu mu rafet, parce que li manqué fi bari na. Lii fii moom fekk ne bu ñu ko naree wax duñu ko jeexal. Waaye ASECNA moom moo mel noonu. Waaw, Yàlla def maanaam wax dëgg Yàlla manqué bi bari na trop. Waaye ñu ñaan Yàlla rek, Yàlla jàppale ñu, maanaam manqué bi mu jóge fi, loolu rek la.
Merci beaucoup.
Ngeen góorgóorlu, merci.
Jërëjëf, jërëjëf suñu chef de quartier bi, loolu am na ci solo torop. Kii di xaritam, doomu ndeyam tamit sànni ci kàddu.
Waaw, ça va, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen di gërëm, di leen di yëgal ne seen liggéey rafet na. Waaye nag ASECNA neex na lool, baax na lool, waaye daal tali bi rek a xat. Mooy suñu fii daal, ku ñu ko defaral ñu jël.
Ku ko defarit dañ lay sant bu baax, ànd ak yow si loo nekk nag ba mu jeex. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Waaw, kon na mel ni ñëpp de yëg nañ leen nag.
Voilà, kon nag jeunesse bi yëpp daal ñu ngi leen di nuyu, di leen di sant, di leen di gërëm, di leen di ñaanal Yàlla avancement ak yokkute ak wér ak gudd fan. Yàlla baax, jërë ngeen jëf, merci.
Kontaan naa ci yow bu baax a baax, jërëjëf. Kontaan naa ci yéen bu baax a baax, yal na Yàlla def jàmm, yéen it ngeen fekkee lépp. Ibou Ndiaye, ba tey ñu desañ ci yéen, ah, set setal la ñu wax, xale yi maa ngi ko booloo, ah, doon benn. Sama xarit, maa ngi lay nuyu.
Oui, yaay booy, maa ngi lay fay.
Lu bees?
Sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Tey ASECNA la ñu wax set setal.
Waaw.
Gis nañ li fi manqué bëri na, ah. Wax leen nag, àddina dégg leen.
Oui, di amaat contentement bu baax, di nuyu Sénégal, nuyu waa ASECNA yëpp, di la jaajëfal. Waaw, boo gisee ñu xëyee def ni set setal, day ASECNA rek moo ñu ñor, leneen lu dul ASECNA ñoruñu. Ndax ASECNA lañ dëkk. Gaa amuñu lu ñuy génnee suñ poche di ko fi def, mais am nañ suñ doole bu ñu fi def. Ñu ngi jéem daal lépp bëgg ASECNA jaar yoon rek kese moo ñu tax a jug, du leneen quoi. Man nag dama mënewul wax, jégalu waat bu baax a baax.
Ak li nga wax lépp, Macky Sall dégg Macky Sall dégg na leen de.
Ajul loolu waay. Waaw, nañu Afrique ñëpp dégg. Macky Sall na jàppale jeunes yi, ndax instant bi moom wax dëgg fa ne Yàlla. Temps bi metti na trop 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 trop. Metti na trop, na jàppale jeunes yi bu baax a baax, loolu rek laa am lu ma koy ñaax. Waaw, Sénégal moom instant bi kenn xamatul ban pays lañ ne daal, metti na trop daal.
Kontaan naa ci yow.
Waaw.
Merci beaucoup. Kon ba tey ñu ngi ci set setal bi, dégg nga, ci kanam. Kon ba tey ñu ngi desandi ci yéen, ah, nee naa leen xale yi dañoo takku fipp, jàpp ñu dara dara, namuñu dara, ah, lu dul ASECNA. ASECNA la ñu wax, ASECNA. Kii sama rakk la, kii sama rakk la, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay.
Dégg naa la.
Maa lay delloo bëggee.
Tey set setal ASECNA la ñu wax.
Waaw, tey set setal ASECNA, dañaa bëgg suñ koñ bi set. Waaw, gars yi mun ñu jàppale ndax ASECNA dafa war a baax, ndax ASECNA daa yàgg quoi, ba léegi mun a am développement, moo tax ñu bëgg ku ñu jàppale suñ koñ bi mun a
Est-ce que xam nga président Macky Sall mu ngi lay dégg?
Waaw, président Macky Sall, waaw, ñu ngi lay woo pour nga gëstu ñu waa ASECNA, ñun ñëpp nga gëstu ñu bu baax, ndax instant yi nii moom sonn nañ, bëgg nañ ko ñu defaral suñu ASECNA bu baax.
Waaw, dina baax incha Allah, dina baax ca kaw ca kanam. Gàddaay TV la ñu wax. Waaw, moom day wax, dina wax. Nuyu naa la.
Ça va, lépp Ça va, naka coono yi?
Lu bees? Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax.
ASECNA Set setal la ñu wax, gis nañu jeunes yi takku ba dëgër, ne na ñoom kiiwuñu dara lu dul ASECNA, wax dëgg Yàlla.
ASECNA moom wax dëgg Yàlla mbooloo nañ nekk benn, te bu lépp lu ñuy def rek muy xew ak lépp, ñoom ñooy bokkandoo, dóorandoo, xàccandoo, bàyyandoo, même bu dee affaire combat ak lépp. Mais nag wax dëgg Yàlla amuñu yoon bu baax quoi, loolu rek moo ñu dese quoi. Waaw, wax dëgg Yàlla, te oto yëpp fii la ñuy jaar. Parfois Parfois day am embouteillage bu méttee méttee métti boo xam ne bàyyi sama rek kenn du comprendre quoi.
Est-ce que xam nga ñëpp ñu ngi lay dégg?
Waaw, même bu ñu mënee defal tali karo sax moo gën quoi. Suñ délégué quartier ngi nii, mais ba léegi dañuy wax ba sonn, mais mooy dara. Encore fii day taa ndox, bu taayee ndox vraiment dañuy sonn pour ngàcc ko sax problème la. Waaw, nañu waxante dëgg, te ASECNA wax dëgg Yàlla am na jeunes yoo xam ne am nañ jom, parce que nit ñi dañ naan ASECNA ay dëkk ban lañ parce que sareet yee tax affaire yooyu. Déedéet, ASECNA am na ñoo xam ne ñi ngi fi am jom, am fulla, am fayda, yor seen i jabar si sareet yi. Waaw, wax dëgg Yàlla ba jënd seen i kër ay tool. Waaw, xale yi wax dëgg Yàlla ay am na dëgg la, mënta ñàkk, parce que koñ boo gis am na ñoo xam ne booy sama dañuy salteel, am na ñoo xam ne dañuy liggéey te Yàlla tax. Mais bu ñu maasal lépp ne ASECNA ay bandi lañ, déedéet. ASECNA am na ñoo xam ne ay jom lañ am, am nañ fulla, am nañ fayda, wax dëgg Yàlla. Te lépp lu ñuy def, muy xew, muy set setal, muy lépp, wax dëgg Yàlla dañuy booloo nekk benn, di xàccandoo, di dóorandoo, wax dëgg Yàlla loolu moom macha Allah. Te encore tamit am na jigéen ñoo xam ne tamit bëgg nañ dara, mais lan mooy problème bi? Dañoo boolewul ci affaire politique, loolu rek mooy seen problème. Parce que kii dañuy dem nii, ñi dem nii, ñi dem nii, te c'est pas normal, parce que buñ booloo nekk benn rek mun nañ am lu bëri. Mais fi mu toll nii ASECNA ñu bëri xamuñu ko. Waaw.
Dëgg la, na mel ni àdduna xam nañ leen, parce que lu ci mel ni ñoom Boubacar Diallo ak ñooñu ñu ngi leen di seetaan bu baax a baax a baax. Président Macky Sall nag ñëwal wax ci ASECNA, tali lañ bëgg, ñëwal wax ci ASECNA.
Boubacar man dama ko fan, dama ko fonk quoi. Wax dëgg Yàlla Boubacar moom wax dëgg Yàlla man daf ma neex, barke Seydina Muhammad, dafa mën a sañse, am baax te xam waxin. Wax dëgg Yàlla man moom daf ma neex te bëgg naa wax dëgg Yàlla booy sama rek man lu mu bon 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 maa ngi moom ñu jàkkaarloo même benn fan booy sama rek, wax dëgg Yàlla neex na ma trop, barke Seydina Bañ naa ko ba dinaa ko tuddee doom, barke yonent Yàlla mu amee doom bu góor moom laa koy tuddee.
Waaw, incha Allah dinaa ko wax. Boubacar nga koy tuddee.
Billaay wallaay taala, man dama ko barke Seydina ma dama ko bëgg, dama ko fonkal sama bopp, barke yonent Yàlla.
Sëñ Babacar,
Sama doom bu jigéen sax barke Adam ngay jékki-jékki di ko juum sax naan ko Boubacar.
Déggal loolu Boubacar Diallo, kon na mel ni yow yëg nga ko. Ah, Boubacar la ñu wax de. Ibou Ndiaye, ba tey ñu desandi ci yéen, gis ngeen xale yi nii, ah, takku liggéey fipp la ñu wax, ah, am jom, am fulla, am fayda. Lu bees?
Sant Yàlla.
Set setal ASECNA la ñu wax.
Waaw, set setal ASECNA, setal suñu gox, duñ ci xaar kenn nag, parce que koñ bi suñu koñ la. Bu baaxee ñun la baaxal, bu bonee tamit ñun la bonal. Kon dañ ciy taxaw defar ko ba mu baax, pour ëllëg suñuy rakk bu ñëwee ñoom tam ñu mën a roy suñuy tànk.
Yal na Yàlla def jàmm.
Amiin ñu.
Merci beaucoup. Nuyu naa la Ami.
Waaw.
Set setal ASECNA.
Ne.
Ah, looy ñaanal waa Gàddaay TV?
Ah, yal na Yàlla jàppale rek.
Waaw.
Ak gudd fan.
Eh, góor baax na, jigéen baax na. Gis nga xale yi dañoo fipp, ah, di liggéey. Góor baax na, jigéen baax na. Nuyu naa la, Jamaa Noir.
Fay naa la.
Lu bees?
Cool na.
Set setal ASECNA la ñu wax.
Ah, gis nga de, nekk si rek.
Président Macky Sall mu ngi lay xool, da ngay sigi xool sama caméraman.
Ah waaw, nekk si ndax suñu koñ la, ñoo ko war a defar tamit. Fii lañ am, fii la ñuy sagoo tamit. Waaw, jàppatoo bàyyi rek, xàccandoo dóorandoo.
Waaw, xàccandoo dóorandoo. Kon dégg nga Ibou Ndiaye, xale yi li ñu wax, macha Allah. Ah, yal na Yàlla def jàmm rek. Nee naa ASECNA bientôt incha Allah. Da mel ni président Macky Sall. Waaw nag Ndiaye, ba tey ñu ngi desandi ci yéen. Ah, dem nañu teenu Bayal la, dem nañ côté Wotiri, ah, dem nañ ba ci kii, desandi ci yéen fii nii, ah, côté pharmacie bi nii. Wër nañu ASECNA yëpp. Tey moom su journée set setal la, macha Allah. Ma taxaw ak sama xarit, waa sama tipo, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax. Di la fay, di la ziar, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal sa caméraman bi tamit. Waaw, di kontaan tey bu baax a baax si acte bu rafet bi nga xam ne jeune ASECNA yeewoo nañ ko. Waaw, di sensibiliser ñëpp si li nga xamante ne nii tey moo jiitu si dundu nit ki, parce que dundu nit ki tamit mën nañu wax ne tamit set moo si jiitu. Maanaam di sensibiliser ñëpp si wàllu set, parce que looloo waral tey ñun jeune ASECNA yëpp ñu jug tey pour seetal maanaam suñu gox. Yàlla dogal na nag instant bi ñu ngi toll fii nga xam ne mooy Thomas Sankara, école Thomas Sankara, ci pharmacie bi ñu ngi toll foofu noonu. Set setal bi tàmbal nañ ko depuis suba. Waaw, di ñaan Yàlla tamit ñu àggale ko ci jàmm ak salaam, parce que tamit loolu tamit dañ ciy ñaan. Ñun jeune ASECNA daal defar moo ñu tax a jóg, parce que gis nañ tey suñu gox nu mel, amuñu tali, amuñu rigole, amuñu koo xamante ni tey war naa mën a taxaw pour jàppale ñu fii tey jeune ASECNA. Léegi ndem amuñu kuñ jàppale nag, ñun ñooy taxaw temb li nga xam ne mën nañ ko si suñu doole ñu def ko, mooy li nga xam ne mooy jëm ci ay set setal ak yooyu noonu. Mais buñ sañoon daal ASECNA dina mel tey ñëpp nga xamante ne nii moom la diwaan yi baax yëpp mel. Dëgg la nag dara yàqu fi, mais buñ sañoon daal mu gën a ñoŋ, mu gën a baax. Waaw, buñ sañoon daal mu gën a baax, dëgg Yàlla, parce que lii maanaam ñun rafetul quoi. Tali nu mel ni tey gis nañu ñëpp tali nu mel. Waaw, foo jaar tey ay ndox yi ñu sotte ngay gis. Waaw, lépp tamit manque rigole moo koy indi. Amuñu tey koo xamante ne nii maire boo xam ne moo taxaw jàppale ASECNA temb amu fi. Maire yi fi nekk yëpp benn maire liggéeyu fi dara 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 dara. Loolu dañuy taxaw di ko wax, amuñu luñ si tiit, amuñu luñ si ragal. Kenn liggéeyu fi, ku liggéey nag ñu wax. Maire bu liggéey ñu wax, mais amul benn maire bu fi liggéey, maire liggéeyuñu fi dara. Waaw, kon ñun tamit lu mboolem yëpp ñoo ànd tey ngir defar suñu koñ, defar ko si jàmm ak salaam. Ñun loolu dong lañ ci jublu tey. Waaw, di leen daa jaajëfal bu baax yéen ñi nga xam ne tamit tey maanaam lépp lu fi tamit siiw tamit mën nañu wax ne yéen la. Di leen jaajëfal bu baax yéen ñi nga xam ne yéen a nekk si wàllu presse bi. Gàddaay TV daal ca kaw ca kanam, yéen a fi nekkal jeune bi si lu baax. Waaw, loolu daal amuñu si leneen lu ñu ciy teg, muy Gàddaay TV daal sa kaw sa kanam. Ñoo ngi jaajëfal ñëpp, waaw.
Kontaan naa ci moom bu baax a baax, muy sama xarit. Kon dégg ngeen li ñu wax, ah, sama xarit, sama tipo. Waaw, ma jëlaale ki nga xamante ni, ah, mooy xaritam, mooy tipo woom. Ah, xàccandoo rek dóorandoo, nuyu naa la.
Dóorandoo, ñu ngi lay fay soxna si, ñu ngi lay fay bu wér a wér a wér. Waaw, lii nii moom duñ def dara lu dul rafetlu ko rek, rafetlu ko bu baax a baax a baax. Tamit di gërëm ASECNA yëpp. Lii yëpp day wane ni maanaam ASECNA ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaw, parce que lii dafa rafet. Li nga xam ne ni tey administration lu mel ni ay mairie, ay préfet ñoo la ko war a defal. Tey jii ni bu jeunes yëpp taxawee manko doon benn bëgg koo def, day doon acte boo xam ne acte bu rafet la. Waaw, tamit balaa ñuy xaar benn autorité wala benn koo xam ne dañuy jàppale, ñun jeunes yi ñu teel a jóg. Waaw, xam ni kat ñun ASECNA dafa am fu mu war a fu mu toll te dañ koo war a dépassé. Waaw, dafa war a développé, dafa war a jëm kanam. Te loolu tamit ci ndaw ñi, te ndaw ñi loxoy ndaw ñi la nekk. Te tamit tey gis nañ ni ndaw ñi ñëpp def nañ mobilisation, génn bëgg a taxawu ASECNA, taxawu seen gox. Waaw, loolu mouvement yi nga xam ne nii ñoo nekk ci ASECNA bi ñëpp ñoo def rassemblement, ñoo def rassemblement. Mouvement yi am couleur fii ci gox bi yëpp tey dañoo rassemblé wu génn wane ni maanaam ASECNA moo xewle. Te tamit lii nii première pas la rek, xëy na dinañ def ay yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nii mu ngi si kanam, incha Allah bu soobee Yàlla. Di sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di leen sant, di leen gërëm yéen tamit ci seen taxawaay, ndax boobu ba léegi tam gis nañ ni yéen a ngi jàpp ci affaire bi, wane ni tamit yéen ASECNA ngeen dëkk te ASECNA moo leen tax a jóg. Waa kay, ñu ngi leen di jaajëfal bu wér a wér a wér.
Jaajëf waay.
Waa kay, jërëjëf.
Ñun amuñu lu dul ASECNA. ASECNA la ñuy tiitaroo, ASECNA la ñuy sago. Waa, ma taxaw ak sama xarit, ah, sama nawle. Loo ciy wax yooyu?
Waaw, man li ma ciy wax leen kese la, ngir Yàlla woon suul bu ñu defaree tali bi, bu leen fi këppati ay ndox. Ndax ñun ay ndaw yi liggéey dong lañu. Gëm suñu bopp, gëm suñu réew. Ngalawaay bëgg fii set, gox bi set, lépp set moo ñu dugal ci lii nii. Dama leen di ñaanaat rek, yéen ñu dëkkal, ndegam ndéem maire jàppale ñu, gisuñu maire, gisuñu kenn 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 ki nga xamante ne nii moo taxaw pour jàppale ñu. Ñun ñoo dajaloo tey jii, ndox meek lépp ñoo nii nii sonn bay bëgg a ci suba ba léegi ñu ngi nii di liggéey. Ngal la dañ leen di ñaan, yéen ñii di ñu dégg, bu leen fi këppati ay ndox.
Gisuñu maire bu ñu jàppale, gisuñu kenn. Ñun ay ndaw xale jeune ASECNA yi ñoo fi nekk. Gis ngeen ñu nii. Yéen nag ngàcce ngaalaama ci lu baax, ci lu bëri.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Kontaan naa ci moom bu baax a baax. Ibou Ndiaye, Ndiaye Ndiatta Ndiaye. Waaye kon gis nga xale yi li ñu wax lépp. Yal na Yàlla def jàmm. Nee naa la xale yi daal mu ñu ngi noonu, xàccandoo dóorandoo rek, waa ñu bokk ndey bokk baay, ànd liggéey. ASECNA la ñu wax. Kon kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. Mu nekkoon journée set setal, ñu ànd cee xale yu am jom, xale yu am fulla ak fayda. Dara safu leen, dara intéressé wu leen, te dara ñoru leen lu dul ASECNA. Jàmbaar lañu, tubaarkàlla, macha Allah. Yal na Yàlla def jàmm bañ defaat ko fi, incha Allahu rabbi. Yal na Yàlla def jàmm. Kenn ku ne li nga bëgg sa xol yaa ko xam, yal na la ko Yàlla defal ci kàttanam ak mbaaxam. Kon ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax, gërëm leen, sant leen. Nga ànd ceeg pël bu ñaawul bi, mu ànd ak yéen suba ba ngoon. Gis ngeen ma nii, waaw, nii laa def rek daal di ànd ak yéen foofa wàcc. Nu ngeen tëjee?
Waaw, ñu ngi nuyuwaat ñëpp, di sant ASECNA bu baax a baax, di sant ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Initiative bi initiative bu rafet la. Mouvement yi taxawal ko, mouvement yi nga xam ne ñoo nekk ci ASECNA bi def rassemblement. Waaw, ñun ñëpp ñu taxawal ko, mais tamit bu ñuy sant ASECNA yëpp la ñuy sant, parce que am na ñoo xam ne sax bokkuñu ci mouvement yi, mais génn nañ, wane nañ ni ASECNA moo leen ñor, ASECNA moo leen saf. Te tamit lii initiative bu rafet la, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Tamit di sant ñi nga xam ne nii ñoo ñëw pour jël ñu di Gàddaay TV, tamit bëgg a fësal affaire bi, wane ni maanaam ASECNA am nañ ay ñaxtu yu ñu war a ñaxtu, en même temps am na loo xam ne nii tamit mu ngi ci seen gox, war nañ koo wane autorité yi, ñëpp jàpp si. Tamit ñu ngi tànd loxo ñëpp. Waaw, duñu yem rek ci autorité bi, waaye tamit ñun dañ koy tàmbalee ci suñu bopp. Ñun ñëpp xaaruñu sax état, xaaruñu leneen, waaye ñun ñoo def suñu initiative bopp, bëgg a regroupé wu mouvement yëpp, def rassemblement, teel a taxaw, ma ne wane ni maanaam ASECNA dafa am fu mu toll te dañ ko war a dépassé ci côté développement ak ci côté infrastructure. Surtout ñu tàmbalee tey ci cet. Waaw, cet bi nag, waaw, dafay doon loo xam ne nii dañ koy tàmbali tey, mais dañ koy continuer, duñ ko bàyyi benn yoon. Dinañ def ay journée set setal yu bëree bari bari. Tamit di ñaaxaat mouvement yi, di ñaaxaat tamit jeune ASECNA yëpp ñu taxaw temm. Maanaam li nga xam ne nii fekk nañ ko fi, tamit am na ay xale yu ndaw yoo xam ne fii lañ jàngee, fii lañ juddoo, jàngee fi, yaroo fi, màggee fi, tamit am ay diplôme. Pourquoi pas ñun war nañ mën a am président bu juddoo biir ASECNA, war nañ am tamit maire boo xam ne nii biir ASECNA lay juddoo, war nañ am tamit fépp fu autorité di taxaw rek, ñun maanaam ñun jeune ASECNA war na faa taxaw. Waaw, ñu xam ne kii ASECNA la juddoo, te ASECNA jeunes yi fa nekk gëm nañ seen bopp, te ci lii lay tàmbalee. Waaw, di sant ñëpp, di gërëmaat ñëpp. Waaw, di sant mouvement yi ak l'ensemble jeunesse ASECNA yëpp, ñu ngi leen di sant. Xëy na ñu jox ñeneen ñu am ay kàddu yu ñu ci sànni, tax temps bi mayuñu ko. Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Waaw, salaamaaleykum, ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu kenn ku si nekk si turam ak santam, di jaajëfal ñëpp dëgg Yàlla. Di njëkkee si sant bi tamit lu si mel ni président ASC bi, ñoo ngi koy sant bu baax moom it, parce que jàpp na si bu baax a baax, parce que match yi ñu fi taq yëpp moom moo ñu ko jox. Kon moom tamit mu dul lu dul sant ko tamit, parce que ndox yi ñu fi naan ak sachet tamit lépp moom moo ñu ko jox, muy président ASC bi, moom Bokar Diallo. Waaw, ñoo ngi koy nuyu bu baax moom it, di ko sant, di ko gërëm. Waaw, di gërëm daal population ASECNA yëpp, parce que kenn ku si nekk ku ne maanaam génn na ni wan na ni kat bëgg na goxam, mooy maanaam zone yi nekk si ASECNA yëpp. Di ñaanal tamit mouvement yi nekk si ASECNA yëpp, kenn ku si nekk ku ne maanaam na nekk si ruqam te liggéey, te xam ne maanaam ñun amuñu lu dul liggéeyal ASECNA. Lii dong lañ ci am, parce que leneen ak leneen lu ñu mënti def lu ne mën naa wax ni maanaam mbiru foo la, parce que mais tey li ñu def ni nekkul foo, parce que tamit jug seetal sa gox tamit nekkul foo, du ay foo, du ay caaxaan. Kon tamit nañ xam ne lii nekkul benn yoon dong lañ koy def, parce que koñ toujours dafa war di set. Xëy na lii def nañ ko benn yoon, mais ñaan nañ Yàlla tamit ay jëmmi jamono si kanamaat lépp luñ si gis tamit loo xam ne wàllu mbalit la si koñ bi, ñun ñëpp ñu génnaat tamit seetal ko, parce que set seetal tamit yamul ci benn yoon. Di sensibiliser waa tamit ñëpp tamit, di xam ne tamit liggéey koñ bi moom buñ ci woo kenn, buñ ci xaar kenn tamit. Ñun jeunes yi maanaam nañ ko njëkkee, ñu tàmbal ko, keneen ku ñëw ku ne fekk ñu si. Ñu ngi sant chef de quartier koñ bi, di sant imaamu koñ bi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp tamit, di wax jeunesse yëpp kontaan nañ ci ñoom. Yéen presse bi tamit ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Waaw, Gàddaay TV. Waaw, Gàddaay TV sa kaw sa kanam, ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax. Di gërëm tamit suñu DJ bi tamit Balla, parce que jàpp na si yëf yi moom it. Ñoo ngi koy sant bu baax a baax. Borom ambiance, ñoo ngi koy ziar bu baax moom it, di ko, waaw, di koy ñaanal tamit. Waaw, ñoom Pape, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, dëgg Yàlla. Waaw, di nuyu tamit ñoom Mbay Aba, ñoom, waaw, ñoom Vieux Bachira Junior, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ak suñu président tamit mouvement di G, président mouvement ñoom Ameth, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, maanaam président mouvement yëpp ñoo ngi leen di nuyu, parce que bu ñu limee rek dañuy juum. Di jaajëfal ñëpp, di kontaan bu baax a baax tamit si presse bi tamit. Waaw, ñoo ngi leen di, waaw, di leen remercier bu baax a baax. Gàddaay TV.
Merci beaucoup, kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax. Yal na Yàlla def jàmm rek ba beneen yoon, incha Allahu rabbi. Bi Gàddaay
Abonné toj sa mbaari mu naan cas cas.